Asalaamaaleykum mbokk Sénégal, maa ngi leen di nuyu baax, di leen massaw, di bokk yéen itam naqar ci li nga xam ne moo xew ci réew mi, muy élection yi nga xam ne jàppoon nañ ko ba campagne électorale bi waroon a tàmbali ci fan yi. Jàppoon nañ ko 25 février ba campagne bi waroon a tàmbali ci fan yi, waaye Yàllaate ñu fomm ko. Muy mbir moo xam ne naqar na waa Sénégal gépp, naqar na itam waa communauté internationale bépp, ndax ku dégg réaction yi nga xam ne moo ci am da nga xam ne neexul kenn. Loolu nag li ko waral mooy Sénégal dañ leen xam ci démocratie muy lu fi yàgg. Ndax boo xoolee président Senghor bi fi njëkk a nekk, ba ñu amee indépendance nekk, ba mu demee ba yëg ne ak mag la, ni mu doon doxalee ren mën naa du mën a continuer di ko doxalee noonu, dafa daal di tànn premier ministre Abdou Diouf, jox ko nguur gi, bàyyee ko dem noppalu ji. Muy loo xam ne àddina bépp dañ ko rafetlu woon booba. Abdou Diouf itam bi fi ñëwee toog li mu fi war toog, dem ba 2000 mu organisé élection, Abdoulaye Wade gagné ko ci. Moom itam dafa nangu ndokkeel ko dem noppalu ji. Abdoulaye Wade itam tànk yooyu rek la def, bu ñëwee 2000 def fi li mu fi war a def ba dem ba 2012 ñu organisé élection. Macky Sall mii nga xam ne ci nguuram la nekkoon gagné ko, mu nangul ko ko dem toog noppalu ji. Muy kon loo xam ni lu yàgg Sénégal la, maanaam jokkalante nguur ak itam démocratie lu fi yàgg la, lu fi gàn. Moo tax bi président Macky Sall bi ñëwee yaakaar gën a juddu, ñu gën a xel nit ñi gën a dal ci ne du yóbbu, maanaam dana yóbbu démocratie fu ëpp ña ko jiite woon fañ ko yóbbu, dana ko yóbbu fu ko ëpp. Ndax li tax ñu yaakaar lool ci moom mooy dafa juddu genn ginnaaw indépendance, xeexi politique yu mag yi fi am yëpp ci boobaak léegi yëpp fekk ko fi, weccente nguur yi fi am itam lépp li ci kanamam, mu bokkoon ci nguuru Abdoulaye Wade itam taxaw ci taxawaay yu rafet yu kenn mënta weddi. Moo tax kon bi mu ñëwee xel dal ci moom lool. Wante nag xëy na li ko dal mën naa dal ku nekk itam, daa ñëw xëy na ay atam bariwut comme boo ko dendalee ñu jëkk ña, mu foog ne war naa mën a toog ci Sénégal diir bu yàgg yàgg yàgg, ba tax nag loolu dugal ko ci ragal ñu ko opposé. Mu wax ko itam nag, waxut mu wax ko wane ni moom dana wàññi opposant ci Sénégal ba kem kàttanam daal. Bi mu ko waxee itam waxut ci yemu ci, waaye da ko jëfee, ndax gis nañ Karim Wade ni mu ko def, jàpp ko, àtte ko, tëj ko, daal di koy génne réew mi. Khalifa Sall mu def ko noonu. Bu ñëwee ba ci Ousmane Sonko nag, foofu rek la amee jafe-jafe, te xam naa ne li ko moo tax mu am fi jafe-jafe dem Ousmane Sonko xëy na xool na jafe-jafe yi ñi ko jiitu woon ci ay politiciens te amoon jafe-jafe nguur gi, fiñ mujj mu fexe ba fañ leen jaaral la mu moytu ko kem kàttanam. Boole gi nag ñu bari ci Sénégal itam bëgg ko ci ay discours am ak comportement am ak yu mel noonu, ba tax daal loolu dimbali woon na ko lool. Waaye teewul wutal nañ ko ay dossiers yu bari yoo xam ni yenn yi yoon setal na ko ci, yenn yi itam yoon woyofal na ko, waaye teewul rek tëj nañ ko ci mujj gi, muy loo xam ne ñëpp fekk nañ ko. Waaye fan yi nag ñu waroon a jàpp élection yi ci 25 février bi ñu jëm, campagne bi waroon a tàmbali. Ginnaaw bi nga xam ne conseil constitutionnel bi génnee na liste yi ba wax ñi ci war a bokk, ñi ci war a mën a bokk, waaye ñu gis ne ñu Ousmane Sonko bëggoon ñu bokk ci am na lim bu xaw a takk bu ci bokk. Xam naa ne loolu itam du neex ñenn ñi. Moo tax biñ gisee ci liste bi koo xam ni dañ ko tuumaal dafa am ñaari nationalité bañ porté plainte, gars yi jàppee loolu ab porox ndool boo xam ne fa lañ jaar nag bëgg a dàq élection yi. Muy mbir moo xam ne nag daanaka kenn nangu, ñu bari itam contesté ko, communauté internationale bi itam dugal ci seen kàddu. Man nag foofu damay wax rek mel ni mag président Macky Sall nga xam ne ñun ñëpp mën nañoo seede ne ci nguuru Ablaye Wade bi muy toog mu nekk ak moom liggéey na fa liggéey yu rëy a rëy rëy, bi mu yoree réew mi itam naka noonu. Moom daal du ko yeyowut sama gis-gis mu génne ci réew mi ci anam goo xam ne dana yées anam ya ca ña ko jiitu mu génne woon. Kon moo tax dañ koy woo mu delloo si xelam, fexe ba élection yi jàpp daal duñ ko jàpp, mu continuer ko, organiser ko, te ginnaaw moom Yàlla dimbale na ko du ca bokk. Bu boobaa war na ko organiser ci anam goo xam ni Dana tëdd njaaxaanaay, ku gañe mu jox la ko, ñu ndokkeelante. Bu ko defee itam dëgg la am na yu fi jaar, waaye Sénégal yi ku leen xam ci mbaax ak bëgg jàmm ak bëgg lu baax ak suturaalante, mën nañ ko waxtaanee ba coono du ko ca fekk. Loolu itam yaakaar naa ne loolu rek la laaj, ay waxtaan rek. Te loolu Sénégal yi moom ku nekk xam ne moom réewum waxtaan la. Loolu boobu benn côté bi. Loolu bi ci def nag Sëñ Muntaxa laay wax, mooy ñi ko xam mooy nit ku baax, ku bëgg lu baax, ku Sénégal ñor, ku diine ji ñor, ku yoonu Sëriñ Tuubaa yu ñor. Te itam firnde ji mooy événement yi nga xam ne jaar na ci réew mi te ñëpp fekk ko, gis nañ taxawaay yi ñu ci def. Bi ci jëkk mooy bi mbas mi amee ci réew mi, ku nekk gis na taxawaay yi ñu ci def, yëkkati alal mu def ci waa Tuubaa yi nga xam ne da leen a daloon mu taxawu leen. Bi événement yi mars yi ñëwee itam ñu gis taxawaay yam ci def, ñu gis itam mbëkk mi bi mu amee te ñu bari def géej gi, alalam yi mu doon yónnee di ko ci yenn mbokk yi di leen defal ak di leen kii, yooyu yëpp muy lu ñu gis, muy daal ku baax. Waaye nag li ko Yàlla natoo moom dafa dajewut rek politiciens yu jëkk yi nga xam ne ñoom dañ daan jàppee mag daal worma ak jàppale ko ak bañ koo dugal ci yenn yi. Ndax loolu booy xool dama naan bu daje woon ku mel ne Abdoulaye Wade masalan wala Abdou Diouf wala Senghor, wóor na ma ne melokaanam yi nit ñi dañ ko gën a xam, mbaaxam gi mu nekk itam dana gën a leer ci nit ñi, danañ xam ne itam yii ñu koy taqal laalewu ci dara. Waaye nag politiciens yi yii moom dafa mel ne ñoom ñoo leen ñoo jublu lool daal, bala ñu laa utiliser rek am jafe-jafe. Bu ko defee itam dañuy bëgg lañ lay utiliser la ci seen njariñ nga ànd ca ak moom, la ci doon nga bañ caa dugg. Loolu nag fi la ñuy jaar ba taq leen. Waaye loolu ku xam politiciens yi itam yu nekk ci mujj, yu nekk seen mujj carrière ñaare, lépp leen jege bu ñu la mën a jàppale ngeen ànd dem dañ ko def, buñ ko mënu itam dañ la taqal bala ñoo dem. Moo tax lii am di am. Waaye Sëñ Muntaxa nit ku baax la, koo xam ni amul kenn dara, te loolu ñëpp la ci yemale, muy opposant ak ñu nekk ci kaw nguur gi, ñoom ñëpp la jaboote te ñoom ñëpp la bëgg lu baax. Waaye dañ ko dimbalewut. Ñu ko dimbalewut nag mooy ñi nga xam ne xëy na ñoo ko waroon mën a dimbale nekk ci nguur gi, te yu bari ñu ci léeg-léeg ñu tàbbi ca, te nañuy bëgg mu taxawee ko ca, du ko ne mën a taxawee. Loolu rek kon mën naa bàyyi xel bu baax. Te bu ñu xamee ne Sénégal gi itam ni mu tëddee, tëraliinu réew mi dañ ci cërul ab sëriñ ab cër boo xam ne moom la ci war a taxawee ci wàllu yooyu, ci defare yu mel noonu. Ñoom li ñuy def lépp dañ koy def ngir seen coobare bopp rek, nga xam ne njaboot gi seen njaboot la. Bu ñu gisee lu ñu warta, lu ñu jàpp ne du noonu, ñu jéem caa taxaw seen kem kàttan. Waaye nag am na foofu duñu fi mën a àgg, ndax yoon wee leen ko, yoonu réew mi leen ko cëralewul. Moo tax réew mi ñi bëgg ñi jox cër xam nañ ko, mooy médiateurs yi ak ñu mel na ñoom. Waaye ñoom ñii moom wax dëgg Yàlla loolu dañuy coobarew rek. Kon loolu itam mën naa bàyyi xel bu baax. Kon daal li ñuy tëjee mooy ñaanal Sénégal jàmm, xam ne ñoo ko bokk ñun ñëpp, kenn ko xam ne réew mi doon tàkk am nga foo jëm furut fii. Kon nag nañ ko sàmm, ñu xam ne bato la boo xam ne ñun ñëpp a nekk ci biir, buñ ko bënnee ñun ñëppee suux, waaye buñ ko sàmmee ba àgg fa war a àgg nag ñun ñëppee àgg. Kon daal loolu rek laa bëggoon a wax, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.